Asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba, man Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si. Li tax may wax loolu mooy àddina day jarte yàkkamti, lu jara def ndànk la. Li tax may wax loolu mooy dafa am benn xale bu góor bu takk soxna, ñu nekk ay xale maanaam, waaye nag Yàlla dafa def loxoom jotul gannaawam, mu sonn lool. Mu toog ba yàgg daal mu ne soxnaam: man daal da ngay béy ma tukki tukki bu yàgg, su ko defee su ma ñëwee man laa teral, parce que li ñu nekkee daal métti na. Soxna si na ko: waaw, d'accord, mën ngaa dem. Xale bu góor bi na ko: man daal li ma lay ñaan rek mooy du àddina yàgg ba mu yàgg ci li mu yàggoon nga di ma moy di dem ci keneen, waaye man it nag maa ngi lay seedal na bu ma demee wóor na suñ borom du ma xam kenn ku dul yow, dinaa toog toppatoo sama liggéey ba sama liggéey jeex ma dal di ñëw. Xale bu góor bi tàggatoog soxnaam dem dox lu yàgg, doxee lu yàgg mu dem ba ci benn waay taseeg moom, mu ne ko: man de mën naa laa wanale koo xam ne kii entreprise la yor, mën na laa jël nga liggéey. Ba mu ko wanee, mu wax ak waa ji, waa ji ne ko: man de mën naa laa jël nga liggéey. Mu ne ko waaw. Xale bu góor bi ne ko: man daal lenn rek laa lay ñaan, mën naa liggéey ak yow ay ati ati at, waaye nag bu weer dee ba nga fay ma salaire, lépp li nga ma yoreel daal dama bëgg nga dencal ma ko ba bu mu la tàggoon maa ngi ñibbi rek nga jox ma sama xaalis. Waa ji ne ko, patron bi ne ko lu koy amul benn problème, moom borom entreprise bi ne ko ni nga ko bëggee kay laa la koy defalee. Mu toog liggéey fa 20 at yoo xam ni musta jël congé, musta noppalu ko samedi, musta noppalu ko dimanche. Ba dem jotee nag mu war a dem, mu ñëw ci patron bi ne ko: man nag bés ni ko tey damay dem, damaa bëgg nga jox ma sama xaalis. Patron bi ne ko loolu kay amul benn problème, mën naa la jox sa xaalis, waaye nag ba tey dinaa la wax benn affaire. Mun naa mu ne ko am na ñetti conseil yu ma la war a conseiller, boo d'accordee ma conseiller la te doo jot sa xaalis, wala ma béy conseil yi jox la sa xaalis. Xale bu góor bi taxaw raay bopp bi, mu ne ko demal ba suba, bu guddee nga waxtaan ak sa njëganaay, boo ñëwee nga wax ma. Xale bu góor bi dem tëdd nelawut, xalaat li ko patron bi wax. Bi mu xëyee mu ñëw na ko: man kat waxtaan ak sama njëganaay, léegi daal soxlaatuma xaalis, li ma soxla mooy conseil yi nga wax ne danga ma koy jox. Ku bëgg a xam nag conseil yooyu ak xale bu góor bi fu muy mujjee conseil yooyu, maa ngi lay jox dig daje suba incha allah. Léeg-léeg ñaanal afiya yéen waa Ndiayène Parba bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.